Jubóole na la ak gouverneur. Sëñ Maay jubee na la ak préfet.
Non, déedéet, xam nga Pape, gis nga Pape.
Mais li may wax am neel waaw rek.
Ablaye Diack.
Noonu la demee, non?
Pape, Ablaye Diack ba mu fa nekkee, tous les jours mi ngi ci problème. Mariama Sarr mi ngi ci problème. Maire day ami problème. Loolu mooy maire. Président de la République day am problème ak ay askanam. Loolu mooy.
Mais yow, ñi ngay wax ñii yëpp, est-ce que pôle ni problème yow ak Kaolack?
Déet, man amu problème, amu ci benn problème. Non, problème, non, ñoom ñoom ëpp problème fop. Ma tax man Kaolack damay dox ci mbedd mi nu ma neexee. Am ñoom ñoom ëpp problème fop. Mais attends, même bu ma leen ëppee problème, c'est dans l'exercice de mes fonctions.
D'accord.
Waaw, loolu amul problème. Xam nga du ma nekk di dingat maa ëpp problème. Gis nga, problème du problème. Xam nga dañ maa mas a jàngal ne ma il faut apprendre à gérer des problèmes. Problème bu ma mës a dugg dama ko gérer. Te kenn du ma ci yedd.
Ok, loolu Sorbonne lañ la ko jàngale?
Déedéet, sama papa ma ko jàngal.
Ok, alors Diomaye ak Ousmane Sonko, dafa am ñuy junju seen réeroo. Ni nga xamee Ousmane Sonko, nga ni depuis 2009 nga ma wax nga ko xam 2009. Ni nga ko xamee, ndax jàpp nga ni xëy na itam noonu nga war a xamee Diomaye su ma juumul? Ni ñuy waxee maanaam réeroo ci seen diggante, ndax jàpp nga ni mën nañu egg foofu?
Pape nag, man diggante boobu dama ci jéemut a gëstu sax, xaw ma ci lu bari. Du may déggee sax, du ma lire, parce que je veux même pas comprendre. Doomu aadama dana toll foo xam ne dafa am mbir moo xam ne bëgg ko dégg. Bii du ma ko déglu sax te du ma ci wax. Ñaan Yàlla, Yàlla boole leen rek, parce que seenu réeroo wala seenu ñàkk réeroo, Sénégal rek ay perte.
Mais lan moo tax nga jàpp ni waroo ci? Xam nga, bu fekkonte ni ci ñaari xarit la, grawul, premier ministre la ak président de la République.
Pape.
Waaw.
Nit, doomu aadama bu bëggul dara du ko dégg. Déggoo sénégalais boo waxee ba noppi ñu ne la dégguma. Gis nga, bu la ko nit waxee rek ñu ne la dégguma, waxaatal rek, bëggul dégg. Lii bëgguma ko dégg. Même chose la soo laajee Maïmouna Ndour Faye bi ñuy wax ci Ousmane Sonko bi mu amee, dama ne ko bëgguma ko dégg, du ma ci wax, bëgguma ci wax, du ma ci wax, bëgguma ko dégg, bëgguma ko xam sax. Su ma gisoon tey reportage ñu di ci wax, damay jàll. Aw ma benn njariñ ba mu mën a jariñ. Te baal ma rek, boobu moom xam nga bi nga may laaj léegi, laajoo ma dara, ma ne la du ma ci wax. Bii moom bàyyi noonu rek.
Liberté yi, gis nga jafe-jafe yi ci am, ñu bari ñi ngi ci kaso bi, ñenn ñi niñ fa nekkee ñu bari dañu jàpp ni jaarul ci yoon. Mbiru Farba Ngom ñi ngi koy wax. Tey rek maa ngi dégg benn nit boo xam ni Jibi Njaay la tudd, mi ngi génn kaso, mais bi muy wax ci Farba Ngom sa yaram day daw, parce que ak lu mën a xew, moo def ak deful waxuñu ko, wàllu wér-gu-yaram la ñuy wax. Mu war a génn ci kaso bi, docteur bi loolu la wax. Loolu mooy benn. Beneen bi ci des mooy ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu bari seen ay dossier dañu jàpp ni jaarul ci yoon. Gis nga itam kaaw kii di Badara Gadiaga, gis nga li mu duggee kaso, gis nga leneen. Ndax liberté yi ni nga ko gisee bu wuute na ak li fi nekkoon?
Waaw, man ci li ma mën a wax rek mooy en tant que nit, parce que yoon dafa tere sax dossier bu nekk justice nga di ci commentaire, du loolu lañ wax. Waaye man sama gis-gis bopp, su ma sañoon tey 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 ñoom ñëpp ñu génn, parce que ku ne ci ñoom am na fu ma jaar ak yow. Muy Farba Ngom, du sax bi Macky Sall nekkee président, avant Macky Sall nekk président xam naa ko. Moustapha Diop, ki jur maamam ak ki jur sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Jël naa permis sax pour bëgg koo seeti, te dinaa ko seeti. Xaadim Ba, xam nga ne ni ma demee ak Idrissa Gueye maamam la. Ay ñoom laa Diop ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp su ma sañoon ñu génn. Waaye nag su ma sañoon daal ñu génn laay wax. Xam nga kii sañ ñu génn, nekkuma fi nag naan leen téye yoon la ak du yoon ak du def nangam ak nangam, déedéet. Waaye su ma sañoon billaahi tey ñu génn. Voilà, te loolu tamit maa ngi leen koy ñaanal, ndax tamit ay sénégalais lañ. Ndegam loi bi maye na léegi nga toog ñu takkal la, doo bouger, te yow amoon nga njariñ ci askan wi. Ah.
Mais ci liberté d'expression nag.
Non, boobu Boobu xawma ci dara boobu, ndax duma avocat, concerné wu ma.
délit d'opinion yi.
Ndax man mii tamit daf may dal léeg-léeg, nit dana ma def délit d'opinion, ma porte plainte ko. Ñun ñi ñëpp loolu Sénégal gépp barki démb booba gis naa lim def, keneen def loolu. Loolu daal Pape, Yàlla moom moo wax ne, gis nga, Yàlla lim gën a bañ mooy nga wax ci nit, nga wax ci nit. Lim gën a bañ mooy loolu. Lim ko yemalee moom mooy ngay lekk médd Sénégal. Loolu tamit dañ ko war.
Xanaa loolu jëw la ñu wax, lekk médd. Mais bu dee sa xalaat boo wax ci télévision ñëpp dégg ko.
Déedéet, wala te gëstu soo la wax. Gis nga nit même boo fekkee ne mbubb mi dafa gàtt, nga ne mbubb mi dafa gàtt, wax nga ko. Loi, gis nga loi Sénégal ak loi kii ak loi islam yekk yor. Islam du uniquement nga tuumaal nit, mais nga wax nit sax, xas ko sax moo gën a garaaw. Lu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na, Fatima romb, xaw ma addis bu wér la ak bu wérul, Fatima romb, waaye xel nangu na ko.
Am ko romb Fatima ne kéem bu meek gàtt, mu ne ko taflil, mu tafli muy lumbu deret, mu ne ko bu jàlloon kenn du la mën a ram. Moo tax Sénégal dama leen di wax ne la yow da ngay julli, da ngay dem ajjuma, da ngay def tëb, da ngay sarxe, waaye deru jàmbur moom amoo ci problème. Te li gën a garaaw ci doomu aadama yow mal, est-ce que xam nga ne yow mal xiyam, Sëriñ Tuubaa wax na ko, nee na Yàlla mën naa baale yëpp, inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an, Yàlla mën na, waaye nag li nga séq ak nit Yàlla du ko baale de. Yow mal xiyam danañ leen toog ak Pam Ngañ, yow la waxoon Pam Ngañ mu ne niw, ñu ne la ah am nga lu baax, joxal Pam Ngañ, amatoo lu baax, ñu jël lu bonu Pam Ngañ jox la. Te Yàlla dafa maandu. Kon nag Yàlla dafa ko moom maandu ci deru doomu aadama. Nañ bàyyi deru doomu aadama yi, loolu dana dimbali ñu bari. Te xale yi Te xale yi Non, non, Réew Réew mooy société.
Waxu deru doomu aadama. Waxu réew la ñuy wax. ak waxu ak sa xalaat. Kenn non waxu fi kenn. waxu fi Non, kenn waxu fi waxu de non.
Gis nga li may wax.
Non, xoolal.
Pape.
Serigne, non, xoolal li ngay wax nii, mën nga cee maandu bu la neexee, mën nga ci jël position, parce que bi nga waxee rek jël nga position. Mais liñ lay wax kenn waxu la loolu. Waxu par exemple liberté d'expression la ñuy wax, waxu démocratie la ñuy wax, loolu la ñuy wax, waxuñu li ngay wax nii de.
Waa, xam nga loolu, Pape.
Waxuñu li ngay wax de.
Pape.
Waaw.
Bu dee suñu luwaay réew dafa jàpp ne ñi li ñuy wax dara newu ci, du sëriñ bi ma koy apprécier, juge bi moo koy apprécier.
Waaw.
Te juge bi ku ñu wax loolu yóbbu la ci yoon, kala ko yóbbu boo paree mën ko laaj dommage intérêt. Man daal li ëpp solo, ñaanal leen ñu génn. Badara Gadiaga mi xam naa ko bu baax, xëy na bu baax, waaye xam naa ko su ma sañoon mu génn, waaye dugguma ci détail yu liberté d'opinion nangam nangam, parce que dama lay wax dëgg, man mii dañ may tooñ ma yóbbu ci yoon, damay tooñ yóbbu ma ci yoon, journaliste yóbbu na ma ci yoon, yóbbu naa ci yoon. Kon duma ko bañal kenn, naa fexe rek buñ ma yóbboo ci yoon ma fexe ba défendre, wala bu ma yóbboo ci yoon ma fexe ba gagné, wala bu ma nit ki nee baal ma, ma baal ko. Loolu rek la.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup, monsieur le maire.
Jërëjëf.
Ma gërëm.
Waxtaan wi neex na xanaa.
Non, ma bàyyi la nga ma bàyyi la.
Waaw, waxtaan wi rek li may wax, man benn message rek laa bëgg a jël waa Kaolack.
Waaw.
Man oo ma yéene bu dul defar Kaolack. Kaolack dama ko fekk situation bu compliqué, waaye kuy waxal Yàlla xam nga ne mi ngi évoluer, mi ngi avancé ndànk, nit ñaa ngi góorgóorlu, maa ngi jeunes yi ñi ngi góorgóorlu. Sooy xool TikTok bi, ay xale ngi jël di wane lu rafet Kaolack, waaye am na ñoo xam ne nii ñoo nekk ci gannaaw xale yi, di leen dugal, di leen yàqal, te koo ci ku ci yoon jàpp ñu daw dem seen yoon. Kon xale da nga koy wutal liggéey, xale da nga koy yar, xale da nga koy dimbale, waaye xale nga jëlu portable jox ko, léeg-léeg nga ne ko live ma sànnil ma nit, saagal ma diw, defal ma noonu, loolu baaxul. Man daal loolu laa am lu may wax, te fi ma concerne laa koy wax muy Kaolack. Leneen li ci des mooy la yonent bi la Ababacar waxoon rek: su ma rafetalee ngeen dooleel ma, su ma jaarul ci yoon ngeen wàññi ma. Loolu laa ci wax. Li may mujj nag di wax ne man ku respecté administration la, ku respecté autorité la, ku bëgg a jaxasoo ñoom la, parce que dama ne la ci Abdou Diouf ba léegi jaxasoo na ak ñëpp. Ministre bu fi mas a jaar jaxasoo na ak yow, gouverneur bu mas a jaar Kaolack, ba ma ñëwee ba bi may def politique musuma am ak yow problème. Bi may def politique nag xam naa ne politiciens yi ñoom am nañ jot kër préfet, kër gouverneur, kër juge, kër nangam, di yàq der rek, di dégg, di wax, di wax, di wax. Nit ki danañ dem a dem a dem a dem ba wax la loo xam ne nii. Dama lay jox exemple rek bu ndaw. Am na benn jour bi ma lay wax ne la y avait un problème ci leen, am na koo xam ne ni ma présenté problème bi, ah maire diw nee na, diw nee na li nga bind dara baaxu ci, xotti na ko. Su fekkee da nga ko comprendre, da nga naan ah way ndekete. Mais j'ai pris l'initiative woote pour xam. Chaque fois que problème yi am, ni ñu la koy présenté da ngay tiit. Même bi may woote naan dañuy jëmbat garab, ni ñu la koy présenté da ngay tiit. Kon loolu laay wax ne nañ bàyyi autorité bi, mettre ko à l'aise. Ah Latir, man sa frère laa, wax nga ma ko, nee nga ma ba nga may estimer xamoo ma. Lii nañ ko jàpp muy ak njuumte, mën nañ ko bokk ñun ñaar ñëpp, ñu passé ko suñu njaboot bu mu ci wax kenn di ci wax. Di gërëm bu baax Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di gërëm Serigne Mountakha Bachir, ndax man wóor na man fa mu nekk yëg na ko, ndax lu yëngatu ci man da koy yëg, day toppatoo samay mbir bu baax a baax a baax a baax. Damay ruus sax jàkkaarloog moom mu yëgaat ko. Loolu maa ngi jégalu ñëpp, di baal ñëpp, di la gërëm, la sant.
Merci.
Di ñaanal kër gi Yàlla wàcc fi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu dem màggali ci jàmm.
Amiin.
Ñëwaat ci jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla nangu suñu ñaan.
Jërëjëf Serigne Mboup, ma koy gërëm bu baax, di ko jaajëfal. Yow xam nga ni plaisir la ñu def émission, te yaakaar naa ni tey Tey de moom xanaa am loolu wax, déglu naa la franchement comme ni nga koy bëggee tout le temps.
Da ngay dégg ne. Waaw, si fii waaw.
Xam nga ni déglu naa la nag, ay waxtaan nañu calmement. Te vraiment itam kontaan naa ci tontu yi nga xam ni indi nga ko ci question yi.